Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Hadj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf oustaz, aywa ci yóbbalu bés bi.
Waaw Hadj Babacar, yóbbal bi tey dafay ñëw rek ci ñeent yoo xam ne jullit bi sansam la Yàlla baaxee ko ko. Nga xam ne su yegsee bu mu ci doon ci yooyu, jullit bi mën na cee fàggu yiwu àdduna ak wu àllaaxira. Bu njëkk bi mooy ku Yàlla may nga dundandoo ak sa ñaari way jur wala kenn ci sa ñaari way jur, wala sax ñoom ñaar dundatuñu, dem nañu barsax, mbaax ga nga leen di defal mën na la fekk ba ci sa biir bàmmeel, ci sa dund ak sa gannaaw dund. Bi ci des mooy weeru koor fekk la ngay dund, la nga cay def ci jaamu Yàlla mën na la jëriñ tey jëriñ la ëllëg. Beneen bi ci des, Haj Babacar, mooy baril di def istighfar, di wax astaghfirullah bu bari. Bi ci mujj, Babacar, te ñu toll ci jamonoom, Haj Babacar, mooy di julli ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Haj Babacar, dañu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ki gën a nay ci àdduna bi, nay mooy koo xam ne bu déggee turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du wax sallallahu alayhi wa sallam. Te Haj Babacar, nuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ñu ko sant, moo ñu wax ni dee leen julli ci moom. Kon nag na ñépp baril di wax allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, wala beneen siyax bu ñu mën ci siyax yi ñu koy def, Haj Babacar.
Jërëjëf oustaz Mor Thiam. Am.